Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Lahi, Nihmatullahi, Rahmatullahi, Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Lahi, Nihmatul.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alxalqi sayidina wa nabiyina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Wa radiya allahu an saadatina alkubara wa ala rasihim sayxina wa wasilatina Ahmad ibn Muhammad xadimi rasulillah, alayhim ridwanullahi taala ajmain. Bokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a rafet, muy asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Di bég lool ci ànd ak yéen ci waxtaan wi ñu fas yéene waxtaan ak yéen, muy waxtaan wu jëm ci dundal xam-xam ak waa xam-xam. Di sant sunu Boroom bi mu nu xéewalee nu bokk ci ñi koy taxawe, ak ndimbalul ñi nga xam ni jóg nañu ngir sàkku ko te jàppandal ko. Ka ca bopp ba di sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Mamor Mbakke Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil, al muqri'ul kabir wal alimul jalil, rahmatullahi alayhi rahmatan wasia. Nu sant sunu boroom ci liggéey boobule, ndax kii ñu xam ni ñoo nu ko sant, waajur ya di sëriñ Mamor, dafa doonoon sunu lépp. Ba lu jafe ci nun la sax, boo nu waxtaanloo ci mbir mu ko jige, dana doon lu nu xaw a diis, ndax tolluwaay bi mu amoon ci nun ci wàllu bëggeel ak wàllu safo, te lépp Yàlla waraloon ko, ndax dafa doonoon nit ku bëgg Yàlla, bëgg diine Yàlla ji, bëgg Sëriñ Tuuba, bëgg njaboot gu baax gi yépp. Ci loolu la doon xëy, ci loolu la doon gont, di jariñ jaam yi, ci di leen jàngal, di leen tette, di dimbali miskin yi. Loolu moo doonoon liggéeyub Sëriñ Mamor Mbakke Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil. Yal na ko Yàlla boole ca mbooloo mu ñuy tuddee annabiyuuna wa siddiquuna wa suada, ndax yayoo na ko, ndax wet ga ñu jaaroon, lef ma ñu jaaroon, ca lef mooma la jeexalu dundam, muy lefuk jàng ak jàngale ak jubbanti. Ñooñu nag tey bu ñu amee cofeel ci seen maam ju baax di ñuy woye Cheikh Mouhamadul Fadil, te Mamour liggéey ci liggéey bu rafet ci feeñal ay jëfam, liggéey boo xam ni ku ko seet xam ni liggéeyu xam-xam la, liggéeyu boroom xam-xam la, waaye liggéeyu ku farlu la. Ndax li nga xam ne moo daan daje ci Cheikh Mouhamadul Fadil ci ay boroomi xam-xam ci biir réew mi ak bitim réew, di feeñal seen bëgg, di feeñal ab liggéeyam, di tagg ay jikkoom, kenn xamul nu ñu toll. Waaye ci farloom ak góorgóorloom mu dajale loolu yépp, wala boog la ci ëpp, ci benn téere boo xam ni moom la ñuy tuddee ci tur yu mag yi Shawahidu Baadil Afadil fi manaqibi al Cheikh Mouhamadul Fadil. Shawahid bii nag, ñi ko seede ñu bari lañu ci biir réew mi ak ci bitim réew. Lu ëpp 50 boroom xam-xam, kenn ku ci nekk def nga ci moom, waxuma ak xasida de, ay xasida. Am ci ñoo xam ne sax lañu bind téere la bu mat sëkk di wax ay ngëneelam ak i mbaaxam. Ñaari nit ñu am xam-xam sax bu ñu dajee ci yëkkati dara, loola rëy na, waxuma laa nag lu àgg ci ay asaraatin asaraat. Ay boroomi xam-xam liggéey ci liggéey bu rafet bii, muy Sëriñ Maam Moor ak ñi ko ci jàppale ñépp, nga xam ne ku ci nekk liggéey nga ci liggéey bu rafet. Ku demee ni sunu sëriñ di sunu xarit Sëriñ Cheikhouna Moom Cheikh Mouhamadul Mourtada Ibnu Fadil, ayadahu llahu wa nasarahu wa afida, ak mboolem ñi ci yëngutu. Ngir lan? Ngir leeral liggéey bu réy boobu nga xam ni Sëriñ Maam Moor rahmatullah alayhi def na ko. Ay ba ay magam ñoom ñëpp rafetlu wax ji, bind ko it seen xalima, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, al xalifatul aam li taifatul muridiya, afisahullahu wa raa, bind ci xalimaam tagg liggéey bu réy boobu Sëriñ Maam Moor def, ak magam ju baax ja Sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadil mi toog ab jitaayam tey, moom it bind ci xalimaam, ak bokkam ya Sëriñ Aliyun Mbakke, Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Abdul Qadir Mbakke, ak mboolem ay boroomi xam-xam ci yoon wi. Ku ci mas a gis liggéey boobu nga xam ne nii Sëriñ Maam Moor liggéey na ko rek, wallahi sa fit jóg na taxawaat, xam ne liggéey bu rëy ngi nii boo xam ne liggéey mësu koo mel noonu. Cheikh Mouhamadul Fadil ay tàggam dafa mel ni lu ñu woyantoo la ba jàll. La boroom xam-xam ba waxoon ci moom ni: lam yuxsi mat a cheikhi ablahu zahirin bi wajisihi kalla wala ishaamihi. Nee na ki daqa woy ci nit ñi, bu jéema ne génne li nga xam ni moom la am ci ay ngëneel, wallahi bu gàttalee bu guddalee ñoo ci yem, du ko man. Falaw anna asjaar albasitati kullaha xilaamun wa wajhu l ardi ajmauhu riqu. Mu ni boo dajale woon li nekk ci garab ci àddina bi def ko ay xalima, suuf si lu ni toll nga def ko ay këyit, du tax nga bind lu tolloog manaaxib yooyu nga xam ni ku baax kooku am na ko. Wa saara midaadan, wa saara midaadan kullu baxrin xatamtamin wa aqsama an yuxsi madaihahu alxalqu. Bu ñu bëggee takk li kooku am ci ay ngëneele ci mbaax, du tax ñu man ko. Mboolem woykot yooyu nag di ay boroomi xam-xam ci biir réew mi ak ci bitim réew, kenn ku nekk wax nga ci moom ay jagle ak i maqaama yoo xam ne duñu waxkatu caaxaan, maanaam duñuy caaxaankat, ndax nit lañu yoo xam ni boo xaman ñooy ñan, da nga xam ni kenn ku ci nekk ci këlfeen yu mag yi nga bokk. Te nag wal xaqu ma saidat bihi l axwaalu, koo xam ni ku am ngëneel seedeel na la ngëneel, loola mooy ngëneel lu mag la. Bu nu duggoon Mauritanie tey, lu ëpp ay 50 wala lu ko ëpp danañu woy Cheikh Mahamadul Fadil ci wax ay ngëneelam ak wax ay mbaax mbaaxam. Boo ñëwee ci Sénégal it, fekk fi ñoo xam ne nii wane nañu seede yooyu, di ay woykat, di ay bindkat, te nag amuñu jot. Kon ku ñu bind ci yow, sa daraja ak sa maqaama moo ko waral. Waaye duñu ñu ñàkk jot, duñu amuñu jot, tey doonuñu ñuy taxawaalu. Dañoo nekkan ci liggéey boo xam ni sëriñ bi nekk ci liggéey booba moo leen yéem ba tax ñu yëkkat seeni xalima di wax ci ñoom. Ku demee ni kii bu ñuy wax ci Sénégal, sëriñ Cheikh Sey, sëriñ Cheikh Sey moo doon wax: hal sairun raama naylal fadli is fatwa. Xasiidaam booba di wéy. Sëriñ am di moom sëriñ Moussa Ka, moom itam ca ñooña la bokk. Ma ku ñuy wax ma Anta Diop dëkkoon Taïf, def ci xasiida yu rafet. Sëriñ Mor Jooja Fall, ngeen xam ko, doomi sëriñ Mor Ngoone Fall, doonoon saayir boo xam ne moom it dund na nag, moom xam nanu nu mu meloon ci fulla ak nu mu meloon ci diine. Ku mu yëkkati xalimaam ngir yow, te kàngam ya nga bokk, te bokk na ca ña nekkoon di tagg Cheikh Mouhamadul Fadil. Woykat bu mag ba ñuy wooyee Serigne Mahmoud Sill, Serigne Mahmoud Sill, doomi Cheikhana Serigne Sill, moom itam doonoon boroom xam-xam bu nekkoon ca Touré la, bokkoon ci boroom xam-xam yi yoon wi, doonoon jaamukatu Yàlla, doonoon suufiyanke bu mag ba.
Moom itam bind na ci Cheikh Mouhamadul Fadli. Ku demee ni Cheikh Mouhamad Lamine Jaxate, Cheikh Sidi Muxtaar Ka, di sunu xarit, di sunu lépp, di shaa'ir bi maanal kalima, bokk na ci sénégalais yi def ci moom ay xasida. Serigne Babacar Bousso, ñu daa ko woy Serigne Bay Bousso Poraam, ñëpp xam ko moom it ci jàng ak jàngale. Loolu doonoon métier, doonoon lu mu doon bakkoo, doonoon lu mu doon bége. Moom itam bind na ci xalimam ci tagg Cheikh Mouhamadul Fadil. Kon Cheikh Mouhamadul Fadil moom Cheikh Abdul Qadir sunu yilimaan, moom itam def na ci xasida. Damay lim rek ñi nga xam ni ku ci nekk def nga xasida ci Cheikh Mouhamad Fadil. Sëriñ Moustapha Gaye Njurbel, Cheikh Ahmadou Bousso moom it def ci moom xasida, saayir bu mag boobu, suufiyanke bu mag boobu de. Sëriñ Cheikh Asatu dib setam, moom itam def ci moom xasida, ay xasida. Sëriñ Mamor Mbacke Fadil mi nga xam ni moo dajale lii, moom it roof na ab goppam fi goppam mag ñi nekkoon ci bind ci Cheikh Mouhamadul Fadil, ak yeneen woykat yu bari yoo xam ni dafa yem ci ay xasidaam te gëstu na te jotut a gis seeni tur. Loola boo ko seetee àgg na ci moom itam ay fukki fukk yoo xam ne ku ci nekk wax nga ci Cheikh Mouhamadul Fadil. Buñ doon topp kon ash-shu'ara al muritaniyuuna, ñoom itam noonu la ñu meloon ci tagg sëriñ bi, ngir lan ak mbaaxam, ngir lan ak wilaayam, ngir lan ay maqaamaam yu kawe. Ku ci nekk seedeel nga ko Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ni moo di xalifa Sëriñ Tuuba. Mu wax ni bu nu ñëwee ci xasiida yi nga xam ni boroom xam-xam yi def nañ ko ci moom, te bi may lim sénégalais yi fàttewuma mukk ku ñu woowee Cheikh Ahmed Ibnu Ousmane Abdul Qadir al Fouti. Xam ngeen ko, mooy bàyyi saayir bu mag bañ daan wooyee Serigne Moustapha Anne. Te ku ko xamoon xam Cheikh Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, xam nga ko. Ku ko xamoon te xam boroom xam-xam yu Sénégal, xamoon nga ko ci dugal gu mu dugaloon loxoom moom itam ci biir lefum jàngkat yi. Kooku moom itam def na ci Serigne Mouhamadul Fadil ay wayurul jeex, Serigne Gas Cheikh Alaaji Cheikh Gassama ak ñu demee ni ñoom. Waaye damay génne benn xasida rek boo xam ni Seyd Ousmane wala boog Amid ibn Ousmane ibn Abdul Qadir al Fouti at-Taleri moo ko way. Mu wax sëriñ bi ni ko: minni ila al fadili al mifdali sil jaahi baxri nada xayri tayaatin wala saahi taxiyatun min safiyi lwuddi xaafidihi amsa walam yartasif kaasan min ashaa'i. Mu wax ni mi ngi ñëw ci jàmbaar ju mag ji nga xam ni moom la ñuy wooyee Cheikh Mouhamadul Fadil, borom dara ju mag ji, kii géeju tab gi, ki nga xam ni nekkul ku tooy, nekkul kuy jamuj ci fàtte ay ganam wala fàtte ay mbokkam. Ci la waxe woon ni: ladal fadilil mashhuuri tuqdal maaribu wa tuuta li arbaabil maraami matalibu. Boo bëggee faj ay aajo wala nga bëgg a am li nga bëgg, dawal nga seeti Seex Muhammadul Fadil, ndax loolu rekk la. Mu ni: wa tuxfaru sallaatun wa tuqda awaiju wa tujlabu xayraatun wa tunfa nawaibu. Boo bëggee bakkaar yu farit, demal jige ko. Mooy koo xam ne lépp farukaayu bakkaar la, ndax barabam deesu fa dégg lu ñaaw, deesu fa xool lu ñaaw, deesu fa yëg lu ñaaw. Kon boobu barab ku fa dund, yaa ngi dund ci biir jamono boo xam ne nii jalisam wallahi la yutxal jalisu ci toogaaleeg moom. Kooku mooy ki nga xam ne toogaaleeg moom fa la ñuy xëcc yiw yépp, waaye musiba yépp it fa lañ koy dàqee. Wa tumhal xataaya wa sunubu wa tujtaba simaarun min al jadwa wa tuuta raxaibu. Boo bëggee far ay bakkaar, boo bëggee dàq ay ñaawteef, demal nga toog ak jëmm jooja. Boo bëggee wett meññantum njariñ, boo bëggee jot ci ay xéewal yu dul jeex, demal nga toogaaleeg moom.
Wa yulfa ladayhi kullu aafin wa murtajin wa turjal mataaya naxwahu wa rakaibu. Nee na boo bëggee daje ki nga xam ni boo toogee fi moom, mbooleem kuy wut aajo dana la fa fekk, ku yaakaar lu tëju mu ñu tijji ko dana la fa fekk, dawal waruwaay ya ba egsi ci barabam boobule. Kooku nag mooy ki nga xam ni taral fadil al mas'ura yartaahu li nada isa fuqidat taxta inda al kiraami al mawaahibu. Mooy ki nga xam ne jamono bu nit ñi ñàkkee, jamono bu nit ñi bekkooree, ca lay gën a teeru laajkat ya, ca lay gën a bégee ci seen kanam. Àgg na ci tagg ko ba ni bu lay jox ay mayam moo lay gën a bég ci jox gi mu lay jox, moom mi joxe mooy gën a bég ki mu koy jox. Kooku mooy tab bu mag ba. Mu ni afisal wara nadbun yuxaasu bi fadilin sulalati man tunma ilayhi almanaqibu. Ndax bi ma wëree jamono dinaa gis koo xam ni kuy faj ay aajo ku mel ni Cheikh Mouhamadul Fadil, koo xam ni boo ñàkkee may ya demal ci moom rek lépp dana sotti ko sa kaw. Shabihuka mafqudun wa xaaluka saahidun wa xibbuka masduqun wa didduka kaatibu. Yow Cheikh Mouhamadul Fadil, wallahi ku niroog yow wër naa ko jamono waaye mosuma koo gis. Te sa melo moo la seede, saw melo moo seede sa mbaax, moo seede sa xam-xam, moo seede sa màndute. Sab soppe lu mu wax dëgg la, ndax gisul ci yow lenn lu dul lu ñu wax. Waaye sam noon nag lu mu wax du dëgg, ndax gisul ci yow lenn lu ñuy xebat. Wala taxsa min rabbil samawati faqatan fa risquka madmunun wa rabbuka waahibu. Yow daal amuloo looy ragal ci joxe say may, ndax boroom aras ci boppam mooy ki la jox, kon ragaloo ci moom mu ñàkkal la abadan. Sa wërsëg Yàlla da koo garanté, boo doon sotti ni tawit muy sottiku mel ni géeju as géej gu bàbbilu ko ci asamaan. Kon nag kooku le mooy Seydi Hamidou Ousmane, wax ju réy jooju nga xam ni wax na ko Cheikh Mouhamadul Fadil. Kon shu'ara yi wax nañu ba tàyyi ci moom, surtout rawatina moom yi nga xam ni moom la ñu jagleel fas yéene waxtaane ay xasiidaam wala lenn ci ay xasiidaam yu mu def ci sëriñ bi. Wax na benn bis ni ko: nasaltu Tuuba wal xalifatu maqsadi fa akrim bihi min sayyidin najli sayyidi. Wallahi wàcc naa ci dëkk bu tedd bu ñuy wax Tuuba, te kenn taxul ma wàcc fi lu dul xalifa bu mag bii ñuy wooye Cheikh Mamadou Fadil, mi nga xam ne mooy sang bu tedd ba te mooy doomi sang bu tedd ba. Nasaltu bi Tuuba wal amaanu yaquudini ila multaqa ahli al awaiji wal xasdi. Ñëw naa Tuuba te fekk nag kóolu téef mooy ki ma womet ba ëgsil ma ci ki aajo yëpp daje ci moom, ki nga xam ni bu ko loo jàq ci sa kër ci ay aajo ca moom nga jëm. Fa akrim bihi min sayyidin mutaxalliqin bi ahsani axlaaqin wa usni taaddubi. Ku tedda ngoog koo xam ni dafa jikkowoo jikko yi gën a rafet te yorit jaamu Yàlla ga gën a rafet ci jaamu Yàlla yi. Bu jaamoo Yàlla ci xeeti jaamu Yàlla nga ni ëskay, waaye bu jëfandikoo itam jikkoom, doomu aadama amul jikko ju mel noonu. Manasiluhu li saa'irina saadatun wa maataduhu fi qutrina xayru maatadi. Këram day du këram, ñiy siyaar ñépp ko bokk, ku ñëw wàcc ci moom la. Nee na waaye cosaanam itam ci sunu gox bii bokk na cosaan yi gën ci cosaan yi. Fa abaauhu ma bayna xutbin mubarakin wa axwaaluhu ma bayna haadin wa mursidi. Bu ma seetee ay waajuram du ma fekk lu dul koo làmb mu di ab xutb. Bu ma xoolee ay ndiyaayam du ma fekk lu dul koo làmb muy kuy jub ak a jubalaate. Loolu rek laa fay gis. Bihi niitatil ahkaamu xidman wirasatan wala xarwa anna sibla bil laysi yaqtadi. Nee na jëmma ngoog joo xam ni ci moom lañu teg ahkaam yeeg atte yi, dafa mel ni dañ ko doon la mu téye ko. Waaye nag loolu yéemewul, ndax ku ne xam na ni kutib gaynde mënte def lu dul niroo gaynde ga rek.
Isa sukira saadaatu fa huwa imaamuhum wa aqdamuhum izzan wa ahsabu mawridi. Buñ dee tudd baaxu gaa yu baax yi ba ëgsi ci wa arfau sudadan wa atyabuhum aslan wa ahsanu mas'adi, mooy ke leen gën a gudd am lef, mooy ke leen gën a yaatu tedd nga, mooy ke leen gën a teey cosaan, mooy ke leen gën a rafet ab tooguwaay. Wa ajwaduhum kaffan wa andaahum yada wa akramu min amrin wa akramu min seydi. Mooy ke leen gën a tabe téng, téngam la dara du ca taa. La naar ba waxan waajuram wa dal na ko. Naar ba deni woon ci Amadou Xadim, liy tàbbi ci loxoom li muy bari bari, asaka waru ko ndax du ko denc. Fa ma wajabat alayhi zakatu maalin wa kayfa wa qad yajuudu bima stafaada isa raat li raatihi alhadaaya xadat minha ila uxra taada. Mooy koo xam ni asaka waru ko, lu tax bu alal xëysee ci loxoom balaa ngoon mu dem ci yeneen loxo, te asaka nag xanaa at lay am, te moom alal du am ci loxoom bis bu mat, waxuma la am at. Kon moo gën a tabe ñëpp. Kon nag fa saailuhu yaxwi maxaanima kasratan wa saairuhu yuxfa wa haasiduhu radi. Moom de ki ñëw di ko laaj, la muy laaj lépp dana ci jot ci lu gën a ëpp sax lam doon laaj. Waaye ki ko siyaar it daañu lëwal xiiwal yi, jéggal koy rëcc rëccam, waaye ka koy iñaane nag ab cëram mooy alku. Wa talfaawu tuula dahri lillahi muqbila wa yasa ila al alyaai sayal xafaydadi. Nee na moom jëmm jooja may wax, jëmm la joo xam ni danga koy fekk jamono bu ne dara du yitteem lu dul jublu ca yiw wa, waaye foo ko fekkit moo raw naaru góor ci jëm ci tedd nga yi. Watul fiihi an kullil manakiri mudbira wa an jumlatil faasaayi wa laxwi wa dadi. Boo dee seet Cheikh Mouhamadul Fadil, da nga fekk mooy koo xam ni mboolem lu ñuy bañ, mboolem lu ñu sib, won na ko ginnaaw te mosu koo xool. Mboolem ñaaw teef yeeg poy yi ak neen yi, Cheikh Mouhamadul Fadil musta jublu fa mu nekk. Wa asin xariban fi sanaa'i xalifatin wa dax sikra atlalin bi burqati ramadi. Nga la waay woykat bi, maa ngi lay sant, bul fi nekk di woyati mukk ay gent wala ngay woy ay jigéen, waccel ñépp te nga tëgg sa xasida yi, rafetal ko ci tagg xalifa bu tedd bi ñu woy Cheikh Mouhamadul Fadil. Wufuudu sawil aajaadi tarxalu naxwahu min aqsa bilaadi algarbi wa siini wal indi. Mboolem ñi nga xam ni dañoo yore ay aajo, faxandoo nañu fa ñu jóge jëm si ci moom. Moo xam saw lañ jóge, moo xam siin lañu jóge, moo xam Inde lañu jóge. Wa ajdaaduhu xurrun kiraamun ajillatun wa kam sayyidin fihim manuutin bi sayyidi. Nee na ay maamam day ay sang lañu, ñu tedd lañu, ñu màgg lañu. Sang boo ci gis day cib sang la ak cosaan cosaanoo, muy cosaan loo xam ni dafa tàll luy wéy, lépp a bokk baax. Kooku moo di Cheikh Mouhamadul Fadil ci wax jure jooju nga xam ni boroom xam-xam bu mag boobu waxal na ko Cheikh Mouhamadul Fadil. Kon jooj jëmm mooy jëmm ji nga xam ni tey doon nañu waxtaane ay waxam. Lu tax bisam dafa jege si, bis bi nga xam ne nii ci la ganee woon àddina, ñu di ko wooyee Kazu Rajabin, mooy bis bi nga xam ne moo nekk laylatul israa wal mi'raj. Ci bis boobu la ñu génnee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéege ko ci kaw asamaan yi mu wuy ji boroomam. Ci bis boobu lañ ko joxe woon jaamu Yàlla gu mag gii gi ñuy wooye julli juróom. Kon Cheikh Mouhamadul Fadil mënta bañ a nekk ab jullikat, ndaxte moog julli dañoo maase. Moom moo di ab seexam, moo di ab dëkkandoom. Kon nag dëkkandoom boobu day teral na ko, tabaxal na ko néeg bu rëy bu mës a am ci réew mi, waaye itam di ko fa jiiteel. Mosu faa yebal kenn ni ko demal jiiteel ma ca néeg ba, waaye moom ci boppam naka jekk mooy jiite néeg bu mag boobu le. Kon kookule nga xam ne ay boroomi xam-xam seedeel nañ ko mbaaxam laa xarwa, nu ñëw tey di waxtaane ay mbiram. Kon ki nu may nu mën a fekk nu mën a xam mbiram muy jëmm ju baax jooju fi nekkoon démb, Muy Sëriñ Maam Mor Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil. Yitteem yëpp nekkoon ci xam-xam, dajale woon boroom xam-xam yëpp, bëgg leen. Waaye noonu boroom xam-xam yi daan xëyee ci këram ngir jariñu, noonu la miskin yi, jirim yi daan xëyee këram, mu jaar ci buntu ginnaawam ba di am lu mu leen di séddale, ca ko fekkaat gaa yi ca mbaar ma, am lu mu leen di séddale. Kon da daan joxe may alal ni mu daan joxe may xam-xam. Kon loolu moo doon liggéeyam. Bëgg xam-xam moo ko yóbbu ci joo ki ci liggéey bu jafe bi, liggéey bi nga xam ne nii tegtale na xam-xamam, waaye tegtale na njàmbaaram, tegtale na bàyyi yittee àddinaam, ndax gëstu li ay ati at, wallahi nit koo xam ni am nga yittee àddina mënoo ko. Kon nag bi mu defee li, liggéeyal na xam-xam, waaye liggéeyal na daara ji, liggéeyal na réew moo xam ne jamono boo xam ne ci dëkk boo xam ne seen yitte yëpp léegi mooy taxawal ay daara, seen yitte yëpp mooy taxawal ay université. Boo leen joxee xam-xam bu baree noonu, bokk ci li ñuy war a jariñoo di ko yóbbuloo, liggéeyal nga ko rafet. Kon Sëriñ Maam Mor, wallahi nelawal ci jàmm. Yaa ngi foofu ci kaw googu yi nga nekk, kawe googu nga nekk, jamono boobu nga nekkee foofu, yaag ña nekk ca université bu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, bu Cheikh Mouhamadul Mourtada, yéen a yam. Yaa nga fay joxe ay leçon, leçon yoo xam ne dootul dagg ba kere yomal xiyaam. Kon yal nan la Yàlla fayal te sàmm sa njaboot gi nga xam ne ñoom it yitte woon nañu tasaare xam-xam boobule, yitte woon nañu lu baax loolu de, ndax yitte woo lu baax baax a koy waral. Wallahi lu jafe la, bu leen defee ne lu yomb la. Fexe ba am lu baax, xam lu baax, yombul ci gaa yi. Kenn ku nekk wa kullu ina in billati fiihi yanda'u. Ñu riir wuti àddina, loolaay seen yitte. Lu ñu mën a def ba am ko, danañ ko def. Waaye ñu wër xam-xamit, lu ñu mën a def ba am ko, danañ ko def. Kon nag bu njabootam jógee riir wuti xam-xam ak dajale xam-xam, li mu doon liggéey ñu àggaleel ko ko, yal na ko Yàlla, yal na leen Yàlla fay, sàmm leen te sàmm njaboot gi ñoom ñépp. Mbaax gi mu fi doon lal, bàyyi woon àddina, di maye ay kër, di defari daara, di tabaxi daara yi maye, di defari tool, di séddale, di sànni xam-xamam guddeeg bëccëgam. Loolee tey njabootam nee ñu ko neexoon nanu, bëggoon nanu ko. Kon noo ngi la ciy liggéeyal kemtalaay li ñu man. Kon yal na leen fi Yàlla yàggal. Maa ngi ndokkeel ñëpp, muy Cheikh Moustapha ak rakkam ak ay rakki Sëñ Maam Mor yi nga xam ne doon nañ ko jàppale ci liggéey bi, ku demee Serigne Cheikhouna moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Docteur, yal na la Yàlla sàmm te bàyyi la fi, dëgëral la ba li nga yéene ci tasaare ko lislaam mu wéy moom itam. Kon Cheikh Moustapha ak njaboot gi, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfiix, defal nu ko te sàmm leen, sàmm mboolem ñi nga xam ni ñoonu doon topp ci liggéey bi. Yal na Yàlla fekkee loowaat gàmm yu baree bari, màggal yu baree bari, muy Kazu Rajab yu baree bari. Te ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi def sa Cheikh Aboul Baraka, uuf njaboot gi, jàppale leen, yal nañ fi yàgg. Kon ñoom ñëpp ñi nga xam ne liggéey na ci liggéey bi, ñoo ngi leen di ñaanal te ñaan Yàlla, Yàlla sàmm leen, bàyyi leen fi, nu ànd di jëriñoo liggéeyu Maam Mor ba kera ñu koy fekki. Di sant ñëpp, yéen ñi nga xam ne yéen a ko jël si ci biir kër gi, noo ngi leen di ñaanal yéen itam Yàlla defal leen teraanga tey ak ëllëg, defal leen tawfiix, defal nu ko, defal ko Sëriñ Moustapha Maam Mor Mbàkke mi leen fi yebal, moom itam Yàlla sàmm ko, sàmm ay rakkam ak ay bokkam, ndax yoon wi ñu jaar yoon waa ngoog. Doomu aadama ji gën a am solo mooy tiitaroo waajuram, waxuma laa waajur wu jaaroon ca mbaax ga. Ñi am waajur yu jàdd sax ñu ngay jéem a dekkal seen waajur yooyu naan bàyyi lii la doon def, lii bàyyi ko doon def. Kon nag ki Yàlla wërsëgal bàyyi nekkoon fa gaa yi nekkoon, fa gaa yu mag yi nekkoon, ngay dundal loola, loolu wërsëg la, da nga cee war a sant Yàlla, waaye ak njàmbaar ak góorgóorlu mayew ko. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou laaye baay Cheikh Mamor ak Badawiyullahi. Nihma Cheikh Fallou.